Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen manti nekk. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziara. Tey jii gis ngeen ni yeewu nañu Sénégal ak coow lu rëy li nga xam ne moo amee fële ca Casamance. Ñu xamal ñu ni ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, gannaaw bi mu demee seeti délégation bu UNACOIS te Birame Ndiaye sanc ko, ñu xamal ni dañu bëggoon a daje ak waa PASTEF pour échanger ci lenn ñi nga xam ne seeni situation la ak seeni doléance. Foofu noonu réunion bi mu ngi amee ci Boucotte. Gannaaw Boucotte, pour ñi ko xamul, dafa nekk au cœur de Ziguinchor, ci biir centre ville bi. Boucotte it moo am marché bu gën a rëy fële ca Ziguinchor, muy marché Saint-Maur des Fossés. Ci wetu marché boobu la it ki nga xam ne mooy Doudou Ka dëkk, gannaaw bu fa famille am nekkee. Ci koñ boobu nag la Ousmane Sonko démb ak ay ñoñam ànd dem daje ak waa UNACOIS pour def réunion, déglu leen. 17h la réunion commencé. Ñu ngi leen di fàttali ne encore police bu Ziguinchor ñu ngi woon sur place. Mais bizarrement, bi ñu demee ba ñuy bëgg a jege timis la ay jeunes ñëw xamal ñii doon réunion foofu nekk amuñu droit ñu ñëw ci réunion bi, parce que foofu seen koñ la, seen fief la. Donc ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak ay ñoñam amuñu droit ñu ñëw foofu. Sa gannaaw sa xeex bu metti am fa, sànnante xeer, ay jàmpaaka, parce que am na si koo xam ne tey ñu bëri ñu ngi leen di blessé gravement. Kenn ki ci arcade sourcilière bi la ñu ubbee jamee ko paaka, ñi des am na ñu ci damm loxo et consort. Ñu ngi au total ak quatre blessés. Police intervenirul. La ca xew mooy déglu nañu parti yi yépp. Ki nga xam ne mooy Sagna te mu jege Doudou Ka xamal nañu ni waa kër Ousmane Sonko ñoo ñëw provoqué leen, ñoo ñëw devant kër Ousmane Doudou Ka sànni fa ay xeer. Lii provocation bi moo di kii di Doudou Ka ci koñ bi la dëkk. Loolu rek mooy provocation bi. Naam, bëgg nañu comprendre sur l'ensemble du territoire national, dinañ ko waxaat, waxaat ko Sénégalais yi, parce que léeg-léeg sax nga dem ci benn koñ bëgg a garer sa oto, nit génn na la amuloo droit nga garer fii parce que sama buntu kër la. Déedéet, nit sa kër mu ngi yem fu sa mur yem, fu sa mur clôture yem. Ku dugg ci biir dafa def lu ñuy wax violation de domicile, fekk invité wu la ko. Mais lépp li nga xam ne après sa mur clôture, foofu du sa kër, foofu amuloo droit interdire kan moo fay dugg ak kan moo fa dul dugg. Cas boobu suñu leen ko souligner parce que loolu moo nekk démb à la base de l'affaire, parce que waa kër Doudou Ka, ay nit ñoo xam ne identifié nañ leen formellement, ñoo ñëw taxaw na ñële amuñu droit ñu ñëw fii parce que ñoom foofu seen fief la. Ba xeex bi am. Xeex bi nag mu ngi amee ca gannaaw, comme ni ñu leen ko waxee, Kéwoulo moo leen joxoon exclusivité bi ne leen élection locale yi ñu jëm, surtout municipal, kii di du Ousmane Sonko dafa fas yéene nekk candidat à la mairie de Ziguinchor. Ousmane Sonko yemul ci bëgg-bëggam boobu. Gannaaw bi ñu ko annoncé, dem na sànc fële Ziguinchor ci quartier bu ñu naan Lyndiane. Ku ne Lyndiane xam ne c'est le quartier le plus grand quartier de Ziguinchor, mooy quartier boo xam ne man fa laa dëkk it, fa la jéem a sànc li nga xam ne mooy quartier général am. Tax na démb bi mu génnee attaque bi am, mu am ay blessés yu bare. Dégg nañu ki di Birame Souleye Diop mi nga xam ne mooy administrateur u Pastef, xamal na ni waa Ziguinchor ni ki seen responsabilité màgg na, seen responsabilité elle est grande dans la sécurité de ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Gannaaw ñoom waa Pastef bu ñu abalee waa Ziguinchor ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, lépp li nga xam ne dal na ko fa, ñoom ñooy responsable. Mu fàttali leen ne encore dañoo war a manko, dañoo war a jóg aar ki nga xam ne mooy moomeel bi réew mi moom, mu jël ko muy abal leen ko, mu di Ousmane Sonko. Donc tey waa Pastef mel ni dégg nañu li nga xam ne Birame Souleye wax na ko ak yeneen responsable. Nee nañu tey dinañu def doxantu ci biir Ziguinchor, dinañu jaaraat encore mbedd boobu nga xam ne moom la waa kër Doudou Ka ni seen fief la, seen moomeel la. Mu di ñuy redouter li nga xam ne moom la Kéwoulo wax saa su ne: fitna baaxul, yee fitna baaxul, ndaxte yow mi ko yee xamuloo fu fitna bi di yem. Waa Pastef xamal nañ ni tey 11h dinañu dugg ci biir mbedd Ziguinchor yi te dinañ jaaraat ci mbedd boobu, boole ci dinañu organiser li nga xam ne mooy jàmbadong, mooy fecc géant fee ci mbeddu Ziguinchor, xool kan moo leen koy tere. Donc lu ñuy wax di ko waxaat tey ci 11h ak tey ci journée bi dafa di journée bu doy waar. Ñuy ñaan Yàlla te di leen ñaan it ñoom acteurs politiques yi, kenn ku ne ñu xalaat ñi nga xam ne mooy néew doole, mooy ñi amul doole, mooy ñi fas yéenewul xeex, ñii nga xam ne ñu ngi biir Ziguinchor te jàmm rek a leen tax a jóg.
Bu nu waxee loolu, war nañu def it li ñuy wax taxaw seetlu ci situation wu Ziguinchor. Ziguinchor, premier problème bi d'abord, Benno Bokk Yaakaar dañu am seeni problème. Gannaaw bu ñu amee adversaire de taille muy Ousmane Sonko, biir Benno Bokk Yaakaar dañu am problème, parce que ki nga xam ne mooy Doudou Ka du jaaroo benn taal ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Baldé, te du jaaroo benn taal ak ki nga xam ne mooy Benoît Sambou. Kenn ku ne ni mën a Abdoulaye Baldé, même bu fekkee ne tey allié wu benn Bokk Yaakaar la, nekk ci kilifteefu Macky Sall, Abdoulaye Baldé dafa di kilifa yi boppam, am parti am bu tudd UCS. Parti am boobu nag, depuis 2009, mook parti bi ñoom ñoo jël li nga xam ne mooy mairie bu Ziguinchor. Abdoulaye Baldé bëri na li nga xam ne mën nañ ko reprocher, mën nañ ko wax ni lii mu def baaxul, lii mu def mel na nii, mais am na ay defar, ay réalisation yu bëri. Ku xamoon Ziguinchor démb ak Ziguinchor bu tey, gis nga ne am na ay réalisation yoo xam ne def na ko, c'est tout à son honneur. Te it parti UCS, que mu neex Macky Sall, que mu naqari Macky Sall, existence la am bu réel fee ci Ziguinchor. Mu fàttali leen ni encore ni Abdoulaye Baldé 2019 candidat la woon ci élection présidentielle, balaa mu ñuy jouer tuuru njuuj ñaaj bi nga xam ne Kéwoulo dénoncé woon na ko à plusieurs reprises. Donc tey Macky Sall dafa war a choisir, comme fépp ci Sénégal, kan mooy doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection locale. Moo tax nag corps exclusivité la fii ci Kéwoulo, ay sources yu bare xamal nañu ni kii di Abdoulaye Baldé mooy doon le candidat naturel à la mairie de Ziguinchor bu Benno Bokk Yaakaar. Fi nga xam ne kii di Benoît Sambou bëggoon na ko nekk, kii di Doudou Ka bëggoon na ko nekk, kii di Innocence Ntab, mais bu fekkee ne moom Lyndiane tax na ñu écarté ko de tout, bëggoon na ci bokk. Ki nga xam ne mooy Manga, Aminata Angélique Manga it bëggoon na ci bokk. Président Macky Sall, pour le moment, son choix s'est porté sur ki nga xam ne mooy Abdoulaye Baldé. Deuxième choix pour le départemental, ay sources yu bare yi nga xam ne Kéwoulo waxtaan na ak ñoom, nee nañu kii di président Macky Sall dafa décider désigner ki nga xam ne mooy Benoît Sambou. Donc qu'est-ce qui reste à Doudou Ka? Lu dul soit mu accepter soutenir li nga xam ne mooy la volonté du président, soit mu am neneen nu mu def, neneen noonu mu def, parce que am na ay dossiers yoo xam ne waa Benno Bokk Yaakaar seen bopp ñoo ko commencé joxoñ. Moo di kee nga xam ne mooy Thérèse Faye mi ko wuutu ci FONGIP. Xamal nañ ni Doudou Ka bi mu doon dem bàyyi na fa benn trou boo xam ne 6 milliards la. 6 milliards yooyu, il faut ñu expliquer nu fan la dugg. Ba léegi Doudou yeeyu ci yàbbi bi ñu xalaatee nit dina nekk dans le viseur du président. Gis nañ ni Macky Sall fal na ko mu nekk directeur général ou administrateur bu AIBD. Ci AIBD boobu it am na fa problème ak ki nga xam ne mooy ministre am de tutelle, parce que ministre bi xamal na ni bi ñu ko doon fal, bi ñu doon fal Doudou Ka, yëgaluñu ko benn. Mais deuxième chose, am na ay problèmes yu bari ak Doudou Ka. Donc tey jii ñëpp di xalaat lan moo ko desee lu dul mu wone ni dafa am existence, base bu dëgër bi tax na président mu mën koo bàyyi toujours xel. C'est à la quête, ça veut dire wër daw wut, daw wuti base boobu. Loolu moo tax tey Doudou Ka mu wàccaat fële ca Ziguinchor. Tax na mu ñu xalaat ni képp koo xam ne amuloo base, tey président du la bàyyi xel. Mais forcing la, ñu ci bëri na ñu buzz la doon wër, waaye buzz boobu am na ko. Mais lu ñu ragal tey mooy buzz boobu mu daal di indi fitna ca Ziguinchor. Sénégalais yi, mbokk yi, lii moo doon li nga xam ne lu néew li nga xam ne bëggoon nañ leen ko woon ci situation ba fa am démb. Simple meeting la, simple, pardon, simple rencontre, pas meeting, boo xam ne mu ngi doon dox diggante waa UNACOIS ñoo xam ne Birame Ndiaye ñoo woote waa PASTEF, ne leen ñu ñëw pour ñu expliquer leen seen situation, wax leen seen doléance. Naka noonu, puisque siège UNACOIS boobu mu ngi ci même koñ bu Doudou Ka famille am dëkk, Doudou Ka ay ñoñam, ay àndandoom ñu xamal leen ni loolu provocation la, te provocation boobu duñ ko dàqal lu dul ak ay xeer ak i xeex. Waxtu wii may wax ak yéen, Ousmane Sonko mu ngi fële ca Ziguinchor ak i sécurité am, te it ak ay militant am. Doudou Ka it mu ngi Ziguinchor, waaye bi attaque bi amee démb ba léegi, Doudou Ka kenn mënut a fexe ba teg ko bët. Kéwoulo woo na ko à plusieurs reprises, du jël. Ñi nga xam ne jege nañ leen, woo nañ leen, ñu ci bari nañu xamuñu. Gis nañu ci guddi gi reporter Kéwoulo retrouvé nañu Doudou Ka benn doxantu bi mu doon def bu kot ak ay quelques militants am, ñu daal def ay jàmbarum. Vidéo boobu, su ngeen demee fii ci Kéwoulo di ngeen ko gis. Waaye li ñuy redouter tey mooy jàppante bi nga xam ne mën na juddu Ziguinchor, te wax dëgg Yàlla waa Ziguinchor mérité wuñu Situation bu mel nii, parce que ki képp kuy waa Ziguinchor, ñëpp a xamante, famille yi benn lañu. Donc woote fitna bu mel nii juste pour que nga am buzz, comme ni ko nit ñu bare waxee, pour président feelu ko, pour président bàyyiloo ko xel gannaaw bi mu nekkee ci jafe-jafe ak ay camaradam yu parti, muy bëgg positionner coûte que coûte fële ca Benno Bokk Yaakaar, te président Macky Sall jël ndogalam kii ci Abdoulaye Baldé it, waaye it di Benoît Sambou, dafay jafe moom ci Doudou Ka pour mu exister. Gannaaw le seul point de repli bi nga xam ne moom moo ko dese woon moo di AIBD, te AIBD wax naa leen jafe-jafe yi mu fa nekkee ak Alioune Sarr. Ma fàttali leen ni encore Doudou Ka bi mu yegg si après Macky Sall, mooy 2012, gannaaw bi ñu koy indi ci ñi nga xam ne mooy ses principaux lieutenants, te mu basé woon ci ñooñu pour mu am existence, mooy tey bu ñu leen doon wax le jeune Diallo, bu ñu leen di wax tey soxna si di Ndeye Ndiaye. Finalement ñooñu ñëpp écarté wu nañu. Doudou Ka pratiquement il est en cavalier seul ak peut-être ay acteurs yu bees ak ay jeunes activistes yu bees yoo xam ne pratiquement sur le plan régional daf leen dese assises yu bëri. Jërëjëf mbokk yi, lii moo doon li nga xam ne moom lañ leen bëggoon a indil, xamal leen ni laale yi fa amoon démb, am na ñeenti nit ñu ci gaañu, ñaar am nañ ci ñaar gaañu yu méttee méttee métti. Jërëjëf, ñu ngi leen di jox ndaje ci kanam, incha Allah.